Dikkati naa police ba day gédd na arène nationale, nee na dematuma. Les Échos yéen kaay xëyee nu ko. Tribune yéen kaay naan maan ay acte de vandalisme, ñaawteef yi metti moo am ci arène nationale ba. Ñu jël alal goo xam ne askan wi yëpp ñoo ko bokk, teppit daal di yàq fa yàllaaxu. Ay agression mel ni tulleeg man la saabu lamba amee. Yéen kaay des média bi naan man tension li tax nag ministère de l'Intérieur tàbbal géej nag bépp combat de lutte boo xam ne am na ci réew mi. Bii mooy énième manquement boo xam ne Comité national de gestion de la lutte, CNG, ma ngi koy amal. Ña nga xam ne nag ñoo gàlloo làmb seeni mbagg, ñoom it ca biir seeni responsabilité mënee su ko cee dàqee. Tribune naan man respecté wuñu heure ba ñuy tàmbalee làmb ji. Grand combat yi, heure bu leen neex la ñu koy tàmbali. CNG daal mel ni ku mënalul dara promoteur yi. Les Échos yéeni kaay naan man moo taxit moom police ba nee na leen keccet ma ca génn naa ci arène bi gannaaw violence yi nga xam ne mi ngi am laata ak gannaaw combat yi. Ministre de l'Intérieur jël ab dogal ne fii ak jëmmi jamono ba jamono neex daal, amul benn kaaraange boo xam ne takk der yi dees na ko indi ci combat yi. Xam nga faat gii ñu faat Babacar Diagne ñaaw na, juróom-ñeent ñeneen am nañu gaañu gaañu ci làmb ji, ay dégâts matériel mel ni tulleeg màlle. L'Observateur naan maan autopsie bi day la mu wax ci faatu Babacar Diagne gi ñaaw na, gaañu gaañu boo xam ne dafa dem ba laal xol bi, lépp bàyyeekoo ci ay làmb. Moo taxit Tribune Sport naan maan jël na ca dogal moom police ba, rawatina ministère de l'Intérieur, nee na leen keccet leen takk der ci biir làmb ci réew mi. Loolooy kon làmb yi moom ajandi rek, te moo ne day risque débordement. Moo taxoon nag ñenn ñu yor billet sax amuñu accès ci biir làmb ji, ñu tëj porte ba, porte boobee ñu daal di tëj, tàmbali nag andi ay violence yoo xam ni maar day taali, acte de vandalisme yoo xam ni maar day taali, yàqaalaluk askan wi ñu bokk, waaye njàqaalaluk ñoo xam ne seenug yëfa, ay agression daal di am, mujjee nag ba bakkan daal di cay rot ci banlieue bu Ndakaaru. Tribune Sport naan man tension noppub tëx la ñu daal di maye, moo tax ñu yegg fii, ndax député bii di Babacar Ndiaye xamle na ni arène nationale ban ko sampee Pikine ak tey 2018, gannaaw ay événement sportif, ay xeexoo, ay gaañante, lépp cay am. Ma nga naan 2018 ak tey, maanaam juillet 2018 ak tey, 17 bakkan rot na ca Pikine. Moom CNG yéeni kaayib sport des médias bi naan maan bloqué na reliquat bu Ama Baldé, bloqué it reliquat bu Franc. Ñoom ñaari mbër yii ñu woolu leen ci aljuma ji ngir ab audition, déglu leen. L'Enquête naan maan loo ci manti déggit, moom Jean Baptiste Tine censuré na arène bi fayallaaxu. Moom ministère de l'Intérieur xamle na ni kaaraange moom dees ko indi ci combat de lutte yi jeex na ba jëmmi jamono xanaa. Te baaraam ak tuuma ga nag moom Jean Baptiste ma ngi ko joxoñ CNG ci manquement yoo xam ne am na gannaaw bi nga xam ne lamb day am ci réew mi. Ministère des Sports ñaawlu bu baax a baax faatu Babacar Diagne bi. Waxtu woowu Tribune naan man tension ndax drone yoo xam ne yu méngoog jamono la, gendarmerie dalloo na ko gannaaw seen lëkkaloog Union européenne. Waxtu woowu it am na ci biir réew mi ñoo xam ne dañoo dëkk daal ci zone yu reculé ci réewum Sénégal, bàyyee nañ leen seen bopp, infrastructure amu ca, ña nga nekk ci ndóol goo xam ni maar day taali. Ay dige yoo xam ne gouvernement yi fi jaar def nañ ko jëmale ko ci ñoom, France daal di xidéem. Sud Quotidien naan man boobu liggéeykat ci day ña nga wékku ca Yàlla, lu ne mën a am ci ñoom à tout moment. Licenciement yi mel ni tulleeg màlle ci entreprise ak agence yi ci réew mi. Grand Théâtre ña ngay dàqe, port autonome bu Ndakaaru ña ngay dàqe, ministère de l'Énergie ña ngay dàqe. Ay licenciement yoo xam ne ay weer a ngi nii ñi ngi gën di yokku ci réewum Sénégal. Ñu activé nag plan sociaux yi ngir yenn ci ay cas mu nar a sëngeem loo liggéeykat ci jamono ji nga xam ne ñi ngi dund daanaka lu mitti ci réewum Sénégal. Le Témoin yéene kaay naan koon waxtu woowu it front social ba moom ma nga yëngu ni yaramu màggat, wala it cin luy bax amut ruq bu sedd diggante SAES njàng mu kawe mi ak SAMES ñay liggéey ca paj mi, ña ngay jokkoor maa joo jokkoor leel seen diggante gouvernement gi, diggante mer ba futtu, waaye tam ñàkk xam jubluwaay ak ñàkk xam tey jii seen situation lu ko waral. Moo tax étudiants yi nag di wane seenu naqar, mot d'ordre bu grève ba ñu topp ko ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, waaye tam topp ko ci fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Médecins yi nag ñoom it ña nga ca grève di sàkku kon condition de travail yoo xam ne dina ñoŋ ci réew mi. Waxtu woowu Le Quotidien ma ngay xamle ni ci exploitation gaz bi ca GTA, moom Ousmane Sonko nag pipeline bi mu taxaw baaxul, xibaar yenu ko jox daanaka daal day lambeer. Moom PM mel ni ku wumpale nag mix énergétique bi nga xam ne président Macky Sall ci boppam moo ko initié. Le Soleil yéene kaay naan man ak lu mën a am ci réew mi, moom Ousmane Sonko ma ngay artu de, nee na affairisme d'état ci boppam jeex na ci mim réew. Laas yéene kaay di dëggal kàddu Ousmane Sonko yooyee. Walf Quotidien naan man Adama Lam, porte parole bu secteur privé, ma ngay xamle ni ñoom du ñu ay petit bras daal, daanaka ñooy diisug lam ci réew mi. Ousmane Sonko naan leen affairisme d'état, ma ni leen ngeen xam ko moo jeex ci réew mi. Libération yéene kaay naan man ci ñeenteelu édition bu forum PME, Ousmane Sonko ma ngay artu ñenn ñi naan leen dees na jàppale acteurs yu privé yi nga xam ne bëgg nañu liggéey sérieusement.
Waaye itam bëgg nañu liggéey honnêtement ci réew mi. Laas yéene kaay naan man Sonko daa takku na ba dëgër. Ci L'info yéene kaay mi may xamle ni benn pàcc ci secteur privé bi, seen koppar gu bari gi ña ngi ko jëlee ci surfacturation, ay marché yoo xam ne dañ leen koy jébbal ci yaama neex, loo xam ne nag wër pale ba, waaye tam xaritoo ca kaw moo waral yenn yi di am ci réew mi. Sonko naan leen mani leen jeex na fii. Source a naan man ay rafal day la daal di génneeti moom Ousmane Sonko, jëmale ko nag ci ñi nga xam ne dañ leen di lebal te duñu fay. Les Échos naan man ak lu mën a moom Ousmane Sonko, aljuma ji dina dem janoog député yi. Député yu majorité ba am 8 laaj, groupe Takku Wàllu am benn laaj, non inscrit am benn laaj. Turbine naan man ci Assemblée nationale googee, Thierno Alassane Sall déposé na fa ab proposition de loi ngir nag ñu tàbbal géej amnistie bi nga xam ne moo dàq crime politique ci réew mi diggante 2021 jàpp 2024. Le Quotidien naan man waxtu woowu moom Birahim Seck ma ngay défendre Cour des comptes ci 24 heures yéeni kaay mu fay xam ne ni président Diomaye ak Ousmane Sonko bu ñu nguufaan ci kenn, nan bàyyi yoon def liggéeyam. Libération naan man nañu waxit ci pont Émile Badiane, 46 gannaaw inauguration ba, moom pont ba ci boppam ma ngay biiju. Moom libé naan man bul dem Sogepa day daal dinay tàbbal géej ab guute mbaay goo xam ne njabootu Pérez ñoo ko bëggoon def état bu Sénégal, ñu jébbal leen ca centre ville ay biens immobiliers, ñu war a ca waxtu woowu daal di tabax benn R+4 ca caserne Samba Diéry Diallo. Te moo ne day lañ leen jébbal centre ville moo gën a cher ñaari yoon lañ waroon tabax. Moo tax Sogepa ne leen tension du jàll. Vox Populi naan man boobu baatu pale ba ma ngay wax moom Ousseynou Ly, ministre conseiller porte parole bu présidence, wax na nag ca nañu bëgg a góor ne ànd ca ak askan wa, waaye tam loo xam ne saguk askan wi lay doon ñu gis ci seen bopp. Wax na ci reddition wala règlement de compte politique yi nga xam ne ñi ngi koy laam-laamee ci réew mi. Ousseynou nga naan goqi rek, waaye tam ma nga dal ci kaw opposition bi moom Ousseynou Ly ba maar day taali. L'Indépendant yéene kaay naan man boobu Abdoul Mbow ma nga leen di tontu naan leen duo Jomaay Sonko bi laa amul yaakaar, ndax nag dama gëmul ak demam, réew maa ngi suux te boo moytul ci seen loxo lay suuxee. Dakar Times naan maan waxtu woowu moom Guinée Bissau day ma ngay dund lu metti waay. Moom président bu Guinée Bissau ci boppam moo ëkk CEDEAO di ko défier. Embalo fas yéene def propre coup d'état am 27 ci weeru février 2025 bii. Dakar Times naan man tension, ndax protocole additionnel bu CEDEAO dafa dàq nag bépp président boo xam ne dafa bëgg nguufaan ci ak nguur, ni ko tey président Umaro Sissoco Embalo bëgg defee. Jàppalu na député bu opposition bii di Flavio Ferreira. Président Embalo bëgg toog ci boppu nguur ga te 27 ci weeru février bii la mandaam di jeex. État yi nga xam ne dañoo bokk ci CEDEAO war a réagir laataa Guinée Bissau di soobu nag ci crise politique goo xam ne maar day taali, crise goo xam ne boo moytuwul mën naa laal sous région bi yépp, ndax nag à tout moment xeeb xal mu lakk sab daay mën naa nekk ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm teyandoog jàmm.